Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Eh, bu ma yëngal.
Savon la xam 10 000 lay jar boo
Bu ma yëngal. Loolu danga koy wax koo xam ne bu dàqee day delluwaat ginnaaw. Ku ma dàq dama naan la maa tey internet laa toog. Ku fi def loo fi war ta def da ngay génn ci biti. Yow sama place la, maa ko moom, sama société man mii maa ko moom. Pour yow li ngay wax nii déranger wu ma. Bu la neexee nga direct nga wax li ma la mës a wax lépp, zema mak. Comme nee nga dama laa bëgg a dàq, moo tax ma di la sosa. Yow dangaa liggéey ak man ba ma lay dàq? Dama laa fay salaire ba di la dàq? Yow jaay laa séq ak yow ak jënd. Soo defee yëfu trian nga ne duma ko wax pour lan? Nga naan diw nga njëkk a dàq, diw ba ma ànd ak yow am nga envoyé ko xaalis mu sàcc xaalis bi. Laa la woo, ma ne la fan nga jëlee diw Balla Gaye? Nga ne diw moo ma ko jaay. Eh, bu ma ndeyu wax loo de, soo ma wax loowee nit ñi dinañ ma xeeb de. Eh, bu ma wax loo de. Eh, man damaa ragal loolu yow. Eh, génnal ci internet, man dama ragal loolu yow.
24.
Booy yow nit ñi xamuñu woon lan moo fi indi problème yooyu. Bu ko fi sax jéem a sulli, man ragaluma loolu de. Ay diw nga njëkk a dàq ba ma sàccee xaw ma lan ak lan. Su la neexee nga génn ndey ci internet bi nga teg vocal yi ma la wax. Man dawuma loolu.
33.
Waaw.
Man dawuma loolu de.
40 personnes da ngay am lait Balla Gaye ak savon xamam.
Yow xaaral ma bloqué la sax balaa maa wax lu ma war ta wax.
24.
Xoolal.
Waaw.
Gis nga yow ak kooku, yéen ñaar ci pot. Maa ko dàq parce que danga kaa envoyé xaalis mu sàcc ko. Ma woo la nga yónnee ma preuve yëpp, wax ma heure bi ak temps bi. Kon yaa donc yaa ko njëkk a weer, yéen ñaar ci pot. À partir de maintenant jaayatuma la. Bu la neexee nga génn wax lu la saf, je m'en fous de ça.
Waaw, foo dëkk nga?
Te sa vocal bu mu duggaat ci sama portable, merde.
Foo dëkk nga ne? Waaw, baax na, après livreur bi moom la.
Dëgg la, dëgg la, faral na sama.
Am Fatou, benn saabu xam ma damel.
Baax na, waa jërëjëf.
Waaw yow lan mooy te? Waaw yow Sénégal nag moo neex. Sénégal mu nee na ma damaa defal teraanga, man waruma toog ci internet. Waaw yow yéen Sénégal amul luwaa de. Yow nga bëgg a yàq sama business, bëgg a yàq sama business, naa ma teraanga bu ne defal naa la ko. Teraanga bu du teraanga dëmm ci ji. Yow loo ma defaral? Yow loo ma defaral? Ban teraanga nga ma defaral? Yow jaay ak jënd laa séq ak yow. Sooy ñëw fii indi meew wala nga indi dara ñëw jox ma, te yow bu man duma ko sax lekk, dama koy mayewaat. Yow ban teraanga nga ma jox? Yow teraanga boo ma may, may naa la ko. Non, yow bul tax nit ñi xeeb ma, parce que donc su ma waxee rek dañu naan dafa defal nit lu baax ba pare toog di ko waxaat, te bëgguma loolu, bëgguma loolu. Xam nga wax ji lan la? Jaayatuma la, jeex na, point final. Képp ku jëndati ci moom xamal ni jaayatuma ko. Yow jigéen kii yéen lay xaar.
Ami Ndiaye, ñaari vaseline.
Ana Mortala.
Ñaari sirle bi kat moo ko livré? Ñaari vaseline laa bindoon ak ñaari sirle.
Yaa ngi dégg? Kon nag barke Seydina Mouhamed laa la giñal, man dawuma dara booy. Man dawuma daali démb, dawuma daali tey, dawuma daali Masaya. Man ragaluma dara.
Ñëwul ba tey, woo na la wala?
Gis nga boo ma woowee ci yaa ma ne maa la ne damaa ne maa la ne eh dangay teg vocal yi ma dugg ci sa internet wax lu sénégalais yi dool dindi. Te boobu ba tey nag nit ki bàyyi na bàyyeem.
Jox ma numéro am.
Coow amul ci dëkk bi, dara amul ci dëkk bu fi jéem a sax indi coow. Ay diw ba nga ko dàqeek xaalis bi bi ma ko envoyé moom nga njëkk a dàq. Eh sama place ku fi def loo fi war ta def da ngay ñuus sa ndey ci biti. Pour yow nga xam ko, amul lu may justifié wu pour toog di justifié wu naan déedéet dàqewu ma ko noonu. Eh fii lu ku fi def loo fi war ta def da ngay génn ci xaj. Dangaa foog dangaa taxaw pour génn di wax ma naan non non waxewu ma ko noonu. Yow da nga neex. Vocal bi nga ma yónnee nii, yow neex nga de, yow yaa neex. Léegi yéen donc da ngeen di tooñ nit ki ne nit ki bu mu génn wax.
Da ngeen di tooñ nit ki ne nit ki bu mu génn expliqué. Léegi yow dèjà maa lay jaay produit, nga jàmb sa saabu teg fa, nit ki feeñal la, nga ne man warumaa génn di la weer yow. Léegi yow man nga yàq sama business, yàq sama liggéey, yàq samay client, moo gën man ma génn weer. Waaye sénégalais yi, atte leen, atte leen. Bu dee nekkuma ci dëgg, nee leen ma Mame Ndiaye Savon nekkoo ci dëgg. Man ma koy jaay, man ma koy jaay muy dàq wërsëgam. Man ma koy jaay, ah, man ma koy jaay muy dàq wërsëgam. Dama leen di jox exemple de man muy dàq wërsëgam.
Alors jaayal sa jaay, bàyyi ko. Jaayal sa jaay.
Aji Maas, xam nga la moo neex.
Non, dimbali ma rek, bàyyi ko. Xam nga xamewu la lii, jaayal ba ko.
Non, man sax bëgguma di direct di xaaral, taxawal. Aji Maas.
Waaw.
Ma ne yow.
Waaw.
Xam nga yow yaa demandé pour ma dugal la.
Waaw.
Yow man tey ma lay may jaay, yow ma lay jaay, yow ngay jaay ma boo indee 200 000 ma jaay la, nga am yeneen 200 000, nekkul 400 000.
Waaw, bénéfice la.
Léegi yow man may jaay, ñëpp di jënd ci man. Léegi waa Gambie buñ ma woowee, ma ne leen comme da ngeen di jógee Gambie di ñëw, bu leen ñëwati, yem leen fii, ngeen dem foofu di fa jëndee.
Waaw.
Léegi moom mu jàmb di teg di jaay, nee na saabu xamaam bi ba pare, ku ko jënd mu ne la Maam Ndiaye ma ko jaay, mu yàq yaramu nit ñi. Aw ma droit génn wax.
C'est très bien, mais da wax nga faral ba pare ba ko te nga continuer sa jaay. Xale yow lañ bëgg, yu baax yaa koy jaay.
Ay message di ma menacé.
Bloqué ko wala nga dem wala nga dem police, c'est simple.
Duma ko Laay baa xam nga ne yaa ngi menacé xale bu ragalul dara.
Fii xale bu fi jekk yow la, xale bu fi jongama yow la. Gina pat ak organisé gi nga toogee woon, dimbali ma rek yeggale ko. Njaay, dama la ko ñaan parce que lii da nga koy may buzz, da nga koy may promotion. Boo ëllëgee muy bi ñetti saabu, ku ci lang ak yow am ci promotion, ëllëg muy bi ñetti saabu. Yaa leen ko may, bu leen ko may. Avancé focus, dama la ko ñaan ngir jëmi Cheikh Abdou Karim.
Ok, baax na. Léegi nag donc kon noonu la demee. Man bañuma xolal, bañuma may kenn buzz. Man xolal, man nga am buzz, man nga am buzz moo ma gënal man nga yàq sama produit. Man nga am buzz yow moo ma gënal man nga yàq sama produit. Keneen nag ku nangu yow ngay jàmb yow di ko jaay, loolu affaire am la. Mais man sama produit yow dootul duggati sa kër, sama produit yow dootoo ko jaayati. Ñu dem ba xool man ak yow, ñu dem yow ba xool lan nga ma yabee yow, ñu dem yow ba xool man yow lan nga ma yabee bay jaay sama produit naan yow sa produit la.
Allo. Waaw.
Waaw.
Maa ngi yaa ngi jàmm.
Message
Waaw.
Message.
Waaw.
Ok, am na yeneen. Ça va, yaa ci
Non, yow kii dafa neex. Léegi nag donc li ma doon wax, wax naa ko ba pare. Gis nga Sénégal, boo nee carrément bañ naa lii, dootuma ko defati, dañ la ciy indi par force, force, force. Xam nga lan moo tax ma direct? Dama kaa woo, mu ne ma waaw. Dama kaa woo téléphone, mu ne ma saab bi man maa ko jàmb.
Ma ne jaay
Kon kooku donc dawul dara. Ma ne ko kon yow yaa ko jàmb, dama lay génn ma dénoncé la. Lii moo waral ma direct.
Jaay, bàyyi nañ jaay am.
Bàyyi naa jaay en gros. Man jaayatuma en gros.
Yaa ngi koy dégg.
Man jaayatuma en gros. Léegi donc moom bi ma ko waxe, bi ma ko woowee, bi problème bi amee, dama kaa woo tak, ma ne ko diw, mu ne ma ne ko yow yaa jàmb diw dem di ko jaay saabu. Mu ne ma waa sama saabu la, maa ko jàmb. Ma ne ko nga boole ko ak sama produit. Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon dama lay dénoncer. Dénoncé wu ma ko ndax damaa iñaan, dénoncé wu ma ko ndax damaa bon. Ku bëgg a jënd ci moom, demal nga jënd, mais dama koy dénoncé pour sénégalais yi, pour gambien yi xam ni kii jëlatul samay produit parce que jaayatuma ko. Moom moo jàmbal boppam. Ku ci sa yaram yàqu, responsabilité bi man dootuma ko jël.
Léegi képp ku nekk Gambie, dinaa la jox benn numéro boo xam ni ci ngay woote, ñu jaay la, peketeel la ko, yóbbul la ko ci oto bi, nga fay 5000 francs, mu yóbbul la ko ba Gambie. Numéro Maam Jaara bi nekk foofu, jox leen ma ko, ma jox ko Gambien yi. On peut, c'est tout. Képp ku dëkk Gambie nag, bu dee damaa wax lu ëpp, maa ngi lay jéggalu, parce que dafa am ñoo xam dañ faa nekk te bëgg ma te Yàlla tax. Gambien yëpp maa ngi leen di jéggalu, maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq, parce que tey bëggeewuma ko woon nii, ndax man tey damay topp sama xol ba gaañ sama bopp, parce que tey dama doon def lu baax ba lu bon fekk ma ci. Numéro boobu jox leen ma ko, numéro bi Jaara yoroon. Ma jox ko Gambien yi ñu téye ko. Waxkat, waxkat dinañ ko pirate. Man nga xam ne damaa wax a wax ba amatuma karaw nëq. Laay lay la lu waxkat nga ne danga koy pirate. Waaye yow xamoo li ngay def booy. Numéro bi ñaata la? Numéro bi kan moo ko yore yéen? Léegi doo wax.
78. Wax ko ko. 78.
78 Gambien yi. 838.
29 34.
29 34. Am na WhatsApp, am na appel normal. Képp koo xam ne Gambie nga dëkk, su fekkee dangaa bëgg produit yi, wooteel ci numéro bii ñu lay jox. Waxaatal numéro bi.
78.
78.
838.
838.
29 30.
29 34.
34.
À partir de maintenant, numéro Gambie laa ko tuddee, numéro Gambie. Ba pare mu naan ma yow koo bëgg a dàq, dàq ko. Yow damaa nekkoon sa patron, wala yow dama la doon fay weer bu dee, wala yow dangaa liggéey ci sama société? Yow jënd ak jaay laa sekkoon ak yow de, nga naan ma koo bëgg a kan laa fi mën a dàq sax, koo xam ne yow di nga ci gën a wax. Fii place bi signé wu ma fekk kenn nga liggéey ba gaañu wala nga liggéey ba retraité. Xam nga la laa fi signé nit liggéey normal, teg ko ci ordre yu leer. Ku liggéeyul normal, je casse la gueule tout de suite. Pour yow nga xam ko, pour yow nga taxaw naan Mame Ndiaye dafa dàq employé, ma taxaw naan non, je suis eh, je te casse la gueule tout de suite. Nga naan daa am nga koo njëkk a dàq, donc maa dàq. Yow dama laa, yow fu ma lay teewee, yow fooy nekkee sama employé, ah nga naan koo bëgg a dàq dàq ko. Eh, je te casse la gueule tout de suite. Dama laa dàq, dàq naa la ci biti. Yow ku neex nga. Jaay yow ba pare dangaa yàqal sa bopp, yàqal ñi doon tedd ci en gros. Yow dangaa tedd, dangaa doon ya nga yàqal sa bopp, yàqal ñi nga xam ne tey ñu ngi doon tedd. Ndax am na ci koo xam ne xoolal ndeysaan, dama ko sax yërëm. Moom Mauritanie la nekk, ku baax, daf may envoyé message, day jënd sama produit, ay 1 million la may yónnee, di jënd sama produit, di jënd di jaayaat. Xoolal bu guddi jotee moom mooy direct. Te tey yàqal na kooku, te tey yàqal na kooku, ndax dootuma jaayati kenn en gros, jaayatuma kenn en gros, parce que nii ngeen def nii da ngeen a tas yaakaar. Man duma tas yaakaar, duma fëllali kóllale, parce que tey di moins man maa ngi toogoon ci internet bi dina leen ku am xaalis ñëwal, loo mënti am nga ñëw ma jaay la, nga am ci dara. Ma ñëw ma jaay leen, nga def li nga def ba yàqaaleel ay doomu aadama yi doon tedd. On point, c'est tout. Ma xool, moo ngi nii, photoom la. Kan moo la ko envoyé?
Mooy ki doon woote sànq.
Ki doon wooteen sànq moo leen ko envoyé. Lan la wax?
Mooy ki nga jaay.
Moo ko jaay.
Borom yaram bi.
Xale yi dañoo dem ba capturer photoom envoyé ko. Gàmbi nag képp ku jëndatul fii jaayatuma la. Nday Faatu mi ngi doon ñëw fi di jënd ay 1 million, yàqalaaleel nga ko ndax dootuma ko jaayati. Doy na sëkk. Yow ñëpp nga yàqal, ñëpp. Képp ku ma doon jaay en gros rek yàqal nga ko. Yaa ngi may vocal di noppalu, waaye xamal ni vocal boo ma vocal fii, boo fi tegee sa tànk yaa nga cyber. Ndax man déjà amul lenn loo xam ne dama la koy vocal loo xam ne lu ñaaw la, wala ma vocal la loo xam ne lu bon la. Yaa ngi may vocal di ma xas, di ma wax lu la saf. Ok, ba ma pare loolu man ak yow la, dinañ ko lijjanti.
Maam kii nee na Gambie la, nee na Ndeye Fatou la jëndee ndox diw bu koy jaay dafa loxo loxo ba lakk yaram bi yëpp.
Gambie yi nag wax naa leen à partir de maintenant seen pound bi, seen xaalis bi, bu leen ko jëndee tee foofu, dee leen ñëw fii di jënd. Ma kas leen ko, yóbbul leen ko ci oto yi. Man maa leen di fayal livraison ci oto yi. Njëg oto bi ñëwee ngeen fay ko 5000.
Maam, waxal ñoom
Mina ñu épinglé numéro bi la leen.
Numéro Gambie bi épinglé leen ko.
Ndax ñuy jox.
Numéro Gambie bi épinglé leen la ko, wuyul ko. Numéro Gambie bi épinglé leen ma ko. Numéro Gambie bi épinglé leen ko. Yow kan moo xam numéro Gambie bi? Génnewaat ko. Ah non, sëñ Fallou de waa yóbbul loolu kër ga, mais génneel naa ko ay yére. Non, yére mi waa bàyyi ba subaa ma ko mottale. Numéro waa Gambie bi, numéro waa Gambie bi génneel ma ko, mooy bi la Fatou jox.
Mi ngi nii si ginnaaw.
Amoore.
Jëlal 78.
Waa.
Ah, aloe vera la.
Waa.
Aloe vera déedéet da nga koy.
Waa, léegi bindal ma ci tur, bindal ma ci samay tur, bu subaa ñu jël si ko.
Waaw.
Waa.
Nga toog ba mu am 3 minutes, 15 minutes.
Waa, amul problème, ok.
Allo.
Waa, amul problème.
Allo.
Waa Gambie, jël leen numéro bi.
78.
78.
838. Maam, loo wax bu may dem 29 34.
29 34.
Allo.
Kii bu ko faale, bloqué ko.
Man lay saaga nday.
Wax nga sa fulla ba pare, bloqué ko moo gën.
Allo.
Bu ko faale.
Xoolal, déglu leen saaga yi.
Vocal li mu lay vocal day.
Xoolal, déglu, waaw, waaye day damay déglu saaga yi may saaga, déglu.
Yow dama laa faale, nga naan sama vocal ba mu dugg ci balaay sa téléphone. Yow yaa ubbi sa lëfal ndey.
Dégg ngeen, moo may saaga naa ma yaa ubbi sa lëfal nday. Dégg ngeen saaga yi. Yaa yay jooy doo dem, yaa yay jooy doo. Man ku ma bàyyi dangay jooy, jooyogoo man ngay saaga. Boo ñëwee fii dinaa la noq ba nga tëdd. Mu saaga ma bu baax a baax, di nga xam maa la gën a loo wax. Fiiriir ngay togg, fiiriir soble rek ngay jënd.
2000 la boo
Jën bi mooy jën bi bàyyi daam jëndoon, mu ngi foofu ci suuf, mais il faut nga fay frigo bi de, dangay fay frigo bi, génne jën yi ba defar ba pare. Man lay saaga nday, dégg ngeen saaga nday yi may saaga. Xol bee metti ndax waa Gambie ngi woote fii, yow doo jaay, yow doo.
Am na ñu woote léegi, nee na ñoom
daal 5000 la boo ko jëndee may la savon.
Kon nu ñuy def? Man leen tuur leen.
Tuur leen ko. Man lay saaga mi may saaga ay ndey naa ma yow ba pare di ma xas.
Ba pare sa modératrice bi dañ koo bloqué, yëg nga loolu. Mënul dugg si live bi moo tax.
Bàyyi ko mu saaga ba xol bi nekk.
Waaw, baax na. Waaw.
Wuy ma, nee na sa rakk ku ma ja sax lëfal na yow. Nee na sa rakk ku ma ja sax. Dégg nga.
Yow yaa ngi nga bañ maa uyu. Yow taala sa live la jël la.
Ay waay, kii bu ko faale, bloqué ko.
Déglu. Ma ubbi lëfal nday. Sa xol bi naqari na de, doo fair play, ngay jooy di saaga nit ñi ay nday naa ma dinaa dëgg. Gambia yëpp a ngi wax yaay doomu cott ndaya. Dégg nga, yaa yow de am nga problème. Yaay la yow de, bu ma paree ba defal la vidéo, yow Gambie sax dootoo fa jaay.
Bloqué ko maam.
Bloqué du ma ko bloqué te vocal yi ma koy denc. Yow wér nga bu xaaral ma transféré vocal yi balaa ma ko supprimer.
Crème messier, gommage ak aloe vera ak peeling gommage.
Sa vocal yi nag boo ko retiré sa transféré naa man ngay saaga nday. Yow nga def lu ne weng weng ba pare waa Gambie yëpp a ngi woote. Eh, waa Gambie, eh, numéro bi ñu do, eh, numéro bi ñu épinglé, numéro Gambie bi, numéro bi la sama numéro. Waa Gambie yëpp a ngi woote di jënd nii di jënd. Yow waa yow noppee ngaa ñoo, yow dootoo ñoo, yow pare nga ci ñoo. Man ngay saaga nday, man ngay saaga nday, di ma saaga nday yu ñaaw yi, di ma saaga nday yu ñaaw yi.
Man waa France nee nañ nga bàyyi ko te nga liggéey, nee na yaa ngi
Bàyyi ko.
Maa ngi perte xaas kay, waaye taxawal.
Faale, bu ko faale.
Moom nu mu mel moo tax muy saaga ndayam bu ko faale.
Maam bu ma doon jaay boppam la saaga rek.
Billaay.
Duma la saaga de, xamal ta duma la saaga, sa yaay dafa gaañ. Barke Seydina Muhammad duma la saaga. Waaye yow boo taxawee di ma saaga, man nga xam ne buñ ma nee tettee saaga laa njëkk a jàng.
Maam jaay loolu.
Man barke Seydina Muhammad, saabu xamaam bii xoolal, jaaykatu diw yi ñëpp jàmm nañu ay saabu. Saabu xamaam pour teg ko, barke Seydina Muhammad, bu dee yem na yal naa suul sama ndey. Saabu xamaam yi may jaay ak seen saabu du benn.
Allo.
Saabu yi man rek maa ko am, man rek maa xam base bi. Moo tax instant yi ñëpp a jëfru. Moom jaar saabu xamaam garabu niim ngay gis, garabu niim ngay gis ci biir. Saabu xamaam bi bio laa ci def.
Fan nga nekk?
Ba pare yow nga taxaw di ma saaga ay ndey. Ti ma teew. Yow amoo yaay, duma la saaga ndey, duma la saaga ndey. Sa papa dafa gaañ, sa yaay dafa gaañ, duma la saaga ndey. Ndax bu du dara naa xool ci Nancy Dieng. Duma la saaga ndey. Ndax yow li nga def sax ah.
Moo ko soode woon ñëkkee.
Looy wax ni?
Xamaam.
Waaye ñu ne ñu baax la ñu ne ma ñëwee dañ ne ma sax duñ ma jaay kii, man leen jaay ba ko jël risque, ma dem affaire bi dañ ba set.
Lan la, lan la?
Kii bi jar 5000 bi dama leen di jaay daa xaar.
Ah, sa njëkkee moo la lakk. Moo bon.
Ay sa kii bee ko dindi de.
Waaye tëj nañ ko, tëj nañ.
Waaw, tëjuñu ko, dañ koo baal.
Waroo ko woon a baal. Waaye crème de visage moo ko dégagé ni ba mu set. Crème de visage moo ko dindi nii.
Waaw.
Moo ko waa kon lan laay waxati? Kii njëkkee ma ko soode, kanam bi yëpp def daal, mu ñëw jël crème de visage bi mu baax. Mi ngi nii ñëw taxaw di ko seede. Lan laay def fii?
Benn saabu xamaam.
Saabu xamaam bi fi mu ne moo leen jëfuloo ñoom ñëpp. Saabu xamaam bi ku nekk a ngi jàmb.
Aloe vera bi.
Waaye bii man rek maa koy jaay.
Day
Xoolal li ngay wax.
78 418 05 94, 77 369 04 45. Lii ma leen tegal 25 000 la. Kontaan naa. Waaye kii njëkkeem bi bon na de.
Kii de bi mu ñëwee dañ ko ragaloon a jaay.
Waaye kii njëkkeem bi bon na de.
Gisee fii ni mu defoon.
Njëkkee ma ko soode.
Moom la waa.
Njëkkeem dee ko soode, mu ñëw jënd crème de visage bi, mu dindi kanam gi, mu ñëwaat nii di ko seede. Chéri, crème de visage, saabu, diw. Non ma chérie, dama cee toog. Dama ko mën. Ku ma bàyyi nga jooy. Kii mi ngi jooy di saaga ay vocal, di ma wax lu ne.
Maam bi ñaata la?
Ban la? 15 000.
Bi 15 000.
Waaw.
Lamb 25 000 moom ngi nga jaay.
Ah, lan la de loolu? Lii du 15 000 de, gommage bi nga ciy teg mooy 15 000.
Waaw.
Du am saabu xamaam de.
Saabu xamaam bi.
Du am saabu xamaam, kii crème mes pieds la.
Soxna si, loolu nga gis loolu la. Dangay am gommage.
Crème mes pieds moo ci am.
Am moom
Crème mes pieds bi day
dangay am gommage.
78 418 05 94.
Live daal loolu mooy.
Lii mooy 25 000. Woote leen téléphone. Du lii de, gommage lay am.
Ah.
Dindil li saabu bi. Yow mbaa jaayoo li suba ba léegi?
Numéro bi ngay dugal.
Mbaa ñëwoo pour daane sama entreprise bi? Déedéet, déet, ci crème mes pieds lay am. Du am saboo xamaam, saboo xamaam rek 10 000 lay jar.
Xamoo allo waa.
Aloe vera bi dañ ko koy may.
Mi ngi nii la.
Lii mooy 10 000 francs. Moo tukkal réew mi. Te moom saabu xamaam bi xam nga ñaan laa ko doon jaayee?
Maam tegal leen gàmmu kees.
Maam day faatu.
8000.
Maam day faatu moo ko ne yaxana da koy yàqal daa ko doon jaay.
Allo waa.
Yokku si woon dara.
Nee na.
Moom yokku si woon dara. Yaxana da koo yàqal.
Da kaa yàqal, dégg nga. Ndey Faatu nee na yaxara da koo yàqal, waaye moom da doon jaay muy jaayaat di dooliwu ci dara. Te moom li mu daan jënd sax yow doo ko jënd.
Waaw.
Saabu xamaam bi 10 000 la.
Li mu doon jënd sax yow doo ko jënd, xaaj ba xaajaat ba. Ba pare nga yàqal ko, tudd Yàlla nga ñëw tooñ ko ba pare teg ci di ma vocal, di ma saaga nday, di ma saaga nday yu ñaaw yi.
15 minutes nga sangu. Waaw, am benn xamaam waaw.
Saabu xamaam bi fi mu ne nii moo leen di bëgg a rey luñ koy defaree. Saabu xamaam bi neex naa defar, dem leen ngeen importé ko, waaye boo leen ñëwee li ma ciy def ngeen dul xam.
Nee na nga dimbale ko, dañ koo boole ko ci
Fan nga nekk?
Fan la?
Ndey Faatu.
Ndey Faatu lu mu def bañ bloqué ko? Ndey Faatu, yow lan nga def bañ bloqué la?
Sa numéro bii la.
Xaaral ma chérie.
Waaw.
Numéro bii la.
Xaaral man
Allo waa.
Waaw.
Bii mooy sa numéro ah.
Ok, baax.
Waaw.
Da ngay jotaay produit cere bi nga dindi ko waaw.
Waaw. Waa Yàlla àtte na leen.
Produit cere bi 25 000 lay jar.
Waaw, baax na. Waaw, naa dindi crème visage defal la ko.
Waa, bàyyi ba ma pare, waa, bàyyi ba ma pare, bàyyi ba ma pare, naa la woo. Bàyyi ba ma pare. Gis nga keneen ki nekk Gambie dafay ñëwoon jënd 1 million, nee na ma sama 1 million baa ngi nii tege.
Naa ko, waaw.
Te moom nee na kooku nee na Ndey Fatou nee na moom da daan wër, moom da daan wër naan moom da ciy dolli ndox. Ma ne ko Yàlla attan na leen ah.
Gommage ngay dindi defal ko ko cere. Allo, waaw.
Andi gommage e andi.
Xaaral ma jox leen suñu numéro commercial boo xamante ne.
Woote leen sant ah.
Ko dugal ci sama
10 000 lay jar.
Numéro Gambie bi épinglé leen ko.
10 000, 10 000.
Waa Gambie, génneel ma numéro Gambie bi yow, génneel ma numéro Gambie.
Bindal ma fii Marie.
Numéro Gambie bi génne leen ko.
Yaa ngi
Te xale man xuloo rek laa bañ, dama yokk dosage yi, dosage yi dama koy yokkaat, dinaa yokkaat dosage yi.
Ah, gommage bu ndaw la.
Ah déedéet, nee ko fi mu ne dama arrêté en gros yi.
Waaw, baax na, gommage bi 5000.
Dama ko arrêté ba pare, ba ma pare arrêté naa en gros yi.
Maa ngi leen yónni.
En gros yi arrêté naa ko de. Ñëpp a ngi woote di jooy, jooy leen ba xam.
Ki nee na diw Balla Gaye la bëgg.
Jooy leen ba xam am ara en gros yi nii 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 arrêté naa ko.
Moo ngi si kii Louga.
Arrêté naa ko de, lii en gros yi nii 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 arrêté naa ko. Yàqal nga sa bopp, yàqalaale nit ñi.
Mariam, loolu ko la sa say weex.
Moo ngi nii dèjà yow yàqal nga sa bopp, yàqaale waale nga nit ñi, ndax man bàyyi naa en gros yi. Woote leen 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300. Du ma sacrifier sama entreprise, du ma liggéey sama entreprise, du ma liggéey sama entreprise ba ma egsi fii ma koy sacrifier, xalaatuma ko. Du ma ko def sax, du ma ko def.
Piling 10 000 lay jar, 10 000.
Du ma liggéey 78 800 doon liggéeyal, waaye kii neex na de.
Waaw. Suba nga siy jot suba.
Koo bëgg a dàq dàq ku def lu dul yoon, da ngay génn ci biti, da ngay génn ci xaj nga naan koo bëgg a dàq dàq ko. Yow maag yow dañoo bokku lien, bokkuñu place, bokkuñu dara. Boo jubaloon dinaa la dàq.
Ah.
Man liggéeyaloo ma di sa bopp nga doon liggéeyal.
Traoré.
Boppam la doon liggéeyal, mu naa ma koo bëgg a dàq dàq ko. Ah yow bokkuñu place, yow liggéeyaloo ma. Jox ma diwu tee marron bi, gaamu tee marron baa ngi nii tey, gaamu tee marron bi. Woote leen 78 418 05 94, 76 800
684.
Waaw, am na ku lay Bu la woowee moom ngay envoyé capture bi dégg.
884. Waxaatal par benn benn. 76 waa.
684.
Ku jigéen.
684.
98.
98.
Amina kaay bind.
92. Numéro bi ñu épinglé mooy waa Gambie. Yéen ñi xam ne yéen a nekk Gambie, da leen woote ci boobu depuis envoyé message ñu leen di jaay. Waaye donc lii ma ko mën a supporter. 77 369 04 45.
Allo. Benn saabu xama ak sirle bi nga publicité nee na samedi bi.
Waaw, jox leen ma sirle bu noir bi, sirle beneen bi bu rouge bi, sirle bi ma leen publicité. Place bi la ne, numéro bi nekkul Gambie de, ci biir place bi la ne. Ñun maa ko def rek numéro pour waa Gambie, pour ñu war a ñu bañ a inquiété wu. Ma tegal la gaa indi defal ko fii sirle bu baax baa ngi ni, moom laa leen doon publicité.
Waaw, jox ma numéro.
Ban bii ban laa la ciy defal? Bu gambu 30 000 ah yow. Gambu 30 000 lii la.
460.
Ma defal la lii, defal la vaseline. Gam bi ma la tegal 30 000 la.
Dangay wax ma defal la sa commande.
77.
Wala gambu 30 000 bi chéri, lii lépp la. Lii lépp 30 000 wuy yaay. Lii lépp 30 000 la. Xoolal lii lépp 30 000 la.
Gambu 15 000.
76. Eh may leen ma aloe vera wala daa jeex.
Allo waaw.
May leen ma aloe vera. Gam bi ma leen tegal 30 000 la 600.
84.
Moo tax da ngay diw ba bàyyi doo am rew.
Saabu xam Ñun xale bu ndaw samp entreprise Lan lay jënd nii?
Ba pare sax mën nga ko seet. Xaw ma ko joxal maam. Gambu 15 000 ah.
Fi rond-point de ci ñi defaree lal.
Waaw, mën na yokkal
Yokkal ko dosage bi ba mu yokk.
Waaw, baax na. Merci waay.
70 daa réew xale bu góor bi, xale góor la di. Góor la de mu gën di wax.
Yow yaa nekk fan?
Di woote téléphone di may di wax. Ma ne ko sa dëgg nekku ci. Comme da ngeen a réew.
Waaw, bul coupé, ma jël numéro.
Lan lay jënd?
Amina.
Kaay bind Mbuur bi gaaw.
78 418 05 94.
Gambu 25.
Man dangay toog foog ne danga may yàqal, fekk Yàlla teral na ma. Yéen man ma toog créer sama saabu, man maa dem Maroc.
Heure bi dafa guddi buñ fa
Sangoo seen saabu bi. Saabu bi baax na, day xëpp, mais dafa marqué, dafa am lu mu manqué. Ma dem jël société ba jënd saabu ya, yokk ci li mu manqué, def ko di ko jaay. Créé woo leen dara.
Kooku moo lay filmé ne Mu ngi lay woo léegi.
Leen ko defati de.
Ko suba incha Allah.
Baax na.
Baaxul.
Mu ngi lay jox capture bi.
Nit du tooñ naw leen.
Am gambu 25 000.
Gambu 25 000. Nit du bii ma leen tegal 25 000 la. Bii ma leen tegal nii 25 000 la.
Allo. Envoyé yow yaa envoyé
Di tooñ, di tooñ, di tooñ guddi, di tooñ bëccëg.
Lan ak lan ngay jënd? Amina
Nit du tooñ naa la. Amina, soo paree ñëw jëli.
Gambu 15 000.
Ah, woo livreur yi ñu ñëw livreur. Yow fan nga nekkoon? Yow dangaa liggéey si woon. Lan moo ñëw base bi?
Gambu 15 000 lan ngay jënd? Gambu 15 000.
Ah, damaa kon yaa ngi doon xëy si.
Fan nga nekk? Mbuur. Am Amina.
Comme yow boo anniversaire, sa anniversaire bi kenn gisu la.
Baax na waaw.
Dem nga taxawaalu ji ba mu xaaj.
Allo.
Dama doon xulloo, seetaanoo sama xulloo bi. Xanaa yaxara.
Maa ngi ci jàmm waaw.
Dem saabu xam maam teg def ci ay xobu garab.
Waaw.
Ku ko diwoo Gambi, Gambi ñëpp nii la ñuy doxee.
Amina Mbuur.
Nii suñu waxee ngeen commencé saabu xam maam wala da ngeen a sonn.
Waaw, gambu 25 000.
Waaw. Pourtant mënoon ngeen commencé tuuti rek.
Jëloon na sa numéro.
Waaye Fallou, démb gisuma la.
Gommage aloe vera.
Ah, kalla na jël gamme bu 30 000 bi, ma defaral ko ci crème, ma defaral ko ci kii.
Nee na nga jël gaaw.
Ma defal ko ci anti-vergeture.
Maris.
Nee na mu defal la ci antibiotique.
Waaw, livreur bi mu lay woo léegi, sa numéro bii la.
Dañuy wéer.
Ñaan ko moom liggéeyatul. Ñaan ko ak a ñàkk jom kii. Lu ko daloon? Si bu ruwul de, am na leneen lu ko dal.
Dégg nga.
Waaw, non, jox ko numéro.
Eh, jël leen téléphone bi sonné ah.
Eh, jël leen numéro bi: 78 418 05 94, 77 369 04 45. Gamme bi ma leen tegal 25 000 la, chérie. Crème de visage baa ngi ni, lait de corps baa ngi ni. Xam maam bi toj dëkk bi moo ngi nii. Yow de, bu ma demee tey ci guddi ba sangu ba weex ba jekk ci sama bopp ba defar sama salle de bain ba toog ba vidéo la, doo toog ko defat.
Waaw, ci waaw.
Yow bu guddee tey ba ma wàcc, hey, naa la vidéo lu mel ni jànjaari bos fa njaay. Yow dootoo yàq yow.
25 000 waaw.
Dootoo yow man ngay saaga, yow dootoo saaga.
Da ngay dugal xaalis nga woote waat. Waaw.
163.
Mu naan danga maa war a conseiller, ne ma nee na man naa ko conseiller pour mu bañ a jàmb. Déedéet, Maam Ndiaye, conseiller ma, waaye bu ma wax loolu, bu ma wax ni ne conseiller ma. Nee na ma conseiller ko, dama ko war a yedd ne ko lii waroo ko def. Yow ngay dof, man may dof, ma lay yedd. May leen ma crème de visage.
Modou.
Nee na da doon live. Ah, ñaw baax na, da nga doon live, ñu boole ko sa compte tey. Yow day dootoo tooñati, yow dootoo tooñati. Da nga doon live, boole ko nañ la ba boole ko seen waa kër.
Am gaam.
25 000. Tooñ na ma ba pare, tooñ na ma. Li ma rattrapé woon ci jour bi, dem Dakar di lijjanti say problème, maa ngi ni di ko jaay ci ngoon si.
Waaw, jox ma ko.
Ah, Mamadou Xaban Fall.
77 waaw.
Mamadou Xaban, Mamadou Xaban Fall, Mamadou Xaban Fall.
Waaw.
Ah, daa jugoon pour direct.
Waaw.
Kii neex na nag, jox ma gommage.
Baax na waaw.
Ah, daa jugoon di direct. Xale yi, sama xale yi signalé live am. Xale yi bloqué la, ñoo signalé sa live, ñëpp di signalé. Sama xale yooyu bandi yi nga xam ne yow mënoo toog, yow booy yi nga xam ne booy yow, man sama xale yi ay bandi lañ.
Allo.
Nga bay diw sa kanam daa simple.
Waaw, baax na li Déedéet, ubbeeku fii ak 3 jours.
Place bi nekk Ouest Foire daa dal bee daanu. Gambu 25 000 am na. Ça va chérie, noo def? Yéen a ngi ci jàmm. 77 369 04 45.
Ngeen woote téléphone foo leen mën. Ça va, yaa ngi ci jàmm? Ndeysaan, dëgg la. Kontaan naa, kontaan naa. Moom ngay dem xoole mu xoole jaaykatu diw yëpp. Man maa tax ñuy jaay saabu sachet bi nga koy teg. Man maa tax instant yi ñuy direct di sol ay saabu, di jaay ay saabu, parce que du saabu xamaam bi moo mujjee viral dëbb réew mi. Moo tax am boo amul ngor rek da lay perturbé. Dañoo jëfru. E may ma saab bi fu jox ma ci saabu bi.
Mi ngi fi.
Lu ci des bariwul.
Kii nee na samedi dama dégg nga ne ko gommage ak crème pied ak Ak
Waaw. Feeling. Nit du tooñ nawleem. Tooñ sa nawle lu baax lu ñaaw la. Bàyyi leen di tooñ seen nawle yi. Da baax indi na.